Na ko daal di koy laaj, wante mu laaj ko mel ni dafay kaf ak moom. Waaw, yasaluhu fi duabatin xulwa. Mu ne ko: "Yow Rabaax, ayyukum al aqim?" Mu ne ko: "Rabaax, ana kan ci yéen ñaar mooy jaasir?" Jaasir mooy jigéen ju mënul am doom wala góor gu mënul am doom. Ndeke boobu sëy nañ lu yàgg te doom judduwul. Moo tax nag Xalaf doon kaf ak moom naan ko: "Ana kan ci yéen ñaar, alxamaama moo jaasir wala yow Rabaax yow yaa jaasir? Seen sëy bi yàgg na te amuleen doom." Bi mu ko waxee loolu, mu ne ko: "Qad mada dahrun mundu amlaktuka tilka alxamaama alxabashiya walam ara lakuma waladan." Neneen foofu nag fa wajimal qayimu shay'an. Foofu nag surgaam boobu di Rabaax xaw naa wedam. Wedam mooy koo xam ne dañ laa laaj te mënuloo tontu, xamul lu muy tontu. Wa hamma an yatakallam, walakin alxayaa aqada lisaanahu fa gadda basarahu wa atraqa ila al ard. Mu dem bay wax moom Rabaax, waaye kersa fas na làmmiñam ba mënul wax. Mu daldi damm bëtam, daldi ñett loosam ci suuf, mel ni ko xaw a am kersa. Alaxa alayhi Xalafun fi su'aali wa acaada ilayhi maqalatahu mutadaxika: "Ihin ya Rabaax, ayyukum al aqim?" Xalaf daal di koy lakkal ci wax boobu mu ko doon wax, te mooy lim ko doon laaj, di wax ak moom mel ni ku koy saboté, di reetaanaale, naan ko: "Yow Rabaax, wax ma kan moo jaasir ci yéen ñaar?" Foofu nag Rabaax aada ilayhi shay'un min jaraatin wa shay'un min xifaad. Foofu nag xaw na ñeme tuuti moom Rabaax, ndax ni sang bi doon fooyeeg moom ak ni muy kafeek moom ak laaj yi mu koy laaj xaw koo naqari tuuti. Loolu def na ci moom ak ñeme. Mu daal di siggi nag war ko tontu. Mu ne ko: "Ban njariñ la la amal ci suñu jaasir wala suñu am doom? Ñun ñu am doom, ban njariñ la la amal? Pour itam ñu jaasir bañ a am doom, ban njariñ la la amal? Ndax man sa jaam laa woon, waaye goreel nga ma. Kon nag sama doom dafa war a nekk gor, waaye warul nekk jaam. Kon nag soo dee toppatoo, da ngay toppatoo sa jaam yi nga yilif, seen mbiri am doom ak ñàkk ko. Waaye man nag, comme jox nga ma ak def nga ma ma di gor, kon nag waratuloo toppatoo samay mbir, ndax war na am doom wala waruma am doom." Xalaf ne ko: "Ala rislika ya Rabaax, in taku xorran fa inna xamaamataka ama." Mu ne ko, Xalaf ne ko: "Rabaax, defal ndànk waay, seetluwaatal sa bopp bu baax. Xanaa xamuloo ne yow boo dee gor itam, pitax mu rafet mii ma la may moom jaam la. Kon ba léegi seen doom muccagul ci nekk sama alal." Rabaax wax ak moom ci mer, ne ko: "Ant idan zawajtani aha li tastaxillaha wa tastaxillani ibla wa sha." Mu ne ko: "Kon danga ma ko may pour bëgg ma exploité itam ndaw si comme ni ngay exploité sa jur, te muy giléem ya ak bëy ya, xar ya. Nañuy juree nga naan sama xar mi jur na, di ca xaar prix wala mu xaar mu duuf nga rendi ko. Yow noonu nga ñu bëgg a exploité." Ah, Xalaf ne ko: "Innaka la gadubun ya Rabaax, inni lam urid an asuak." Mu ne ko: "Yow daal ku gaaw a mer nga, yow Rabaax. Maa ngi lay yëgal ne man bëgguma laa def lu ñaaw de, ndax xam naa li may liggéeyal ak ni nga amee njariñ ci man."
Léegi nag foofu nag la Rabaax daal di dóori dënnam ne: way laa woo naa sama toskare, laqad ansaytu annaha ama. Man kat fàtte woon naa ne sama soxna ab jaam la, kon sama sang moo nekk ci dëgg. Wa anna bnaha sa yakunu qinnan mithlaha. Kon nag doomam day nekk jaam bu ñuuluk njaam boo xamante ni du am dara ci tabarkal la ngor, léppam jaam lay nekk ndax ndeyam moo nekk jaam. Ah, ndeke boobu Rabaax jot na am doom ak ndaw si, wante boobu Xalaf yëgu ko, ndax jàppoon na ni moom nekk gi mu nekk gor yéegal na doomam ci mu gore. Ndeke déedéet, ndey ja moo ko yéegal ci njaam. Moo tax ba mu waxee nag ne kon ndeke doom ji ñu am day nekk jaam bu ñuul kukk, Xalaf ne ko: inna laha la ibnan yaa Rabaax. Mu ne ko dafa am doom, Rabaax, ndax soxna si dafa am doom? Rabaax ne ko: naam, am na doom kay, waaye law ataat nii nafsi aw ataat nii la aw ataat nii hiya la wa'adtuhu kama ta'iduuna banaatakum. Rabaax ne ko: tey gàcce gi ma am ak naqar wi ma am tey, su fekkonte ne am na la ma neex wala sama soxna si nangu maa topp, kon xale bi danaa ko gas bu mu xóot mu suul ko, comme yéen arab yi na ngeen di suulee seen doom yu jigéen. Xam nga kii doom bu góor la sax, mais danaa ko suul ndax bëggatuma sama doom nekk jaam. Mu ne Xalaf foofu nag xaw na am tuuti ñeewante, ndax xam na ni daal wax dëgg Yàlla jaamam bii di Rabaax yeyowul woon wax dëgg Yàlla doomam di nekk jaam. Moo tax mu ne ko: innaka la tashuqu ala nafsika wa tashuqu alayya fi gayri ta'il, wa aymullah ma aradtu istiglalak, wa innaka la tadkuru kayfa taqaddamtu ilayka an turca hadihi alfatat maca rucyaanina, fatamannayta calaya an ajcalaha laka zawja, wa zacamta li anna dalika ablagu fima kunt uriduha min addull, fama xatbuk wa ma carda lak? Xalaf ne ko: yow Bilaal, yow Rabaax, man bëgguma la teg coono, te itam ñu ngi dugg ci wax ju amul njariñ. Dama bëgg nga fàttaliku ne ndaw si bi ma la koy jox, dama fas yéene woon mu may sàmmal ay gëléem ak i gàtt. Yow yaa am bëgg-bëgg ne ma dama bëgg nga may ma ko mu di sama soxna, ndax loolu mooy tax mu torox. Loolu itam bu ko ay mbokkam déggee dana leen naqari. Mu ne ko: kon nag dana ma jaaxal nga réactionné nii, kon lu xew? Lan moo la dal? Foofu nag lanu wax ne Rabaax xelam dellu si na, mu fàttaliku ne moom kat moo waroon sangam, moo ko doon nax ngir bañ rek ndaw si tabarkalla am benn coono. Kon nag li ko ci dal na ko muñ. Waaw, li ko ci dal na ko muñ. Moo tax hunalika thabat ila Rabax nafsuhu wa dakara ixtiyaalahu fi siyaanati al amira mimma kaana yuraadu biha min suu, wa dakara annahu lam yaxdac mawlaahu wa lam yakdib alayhi qat illa hadihi almarra.
Foofu nag la nekkoon nag li fi sës moo di ne su ma waxee dëgg gi, sama kilifa gi dootuma wóolooti bu mukk, te itam soxna si dana sonn, ndax dana jóge ci samay loxo, te kon danañ ko toroxal, danañu ko alak. Nee na foofu nag la daldi ree moom Rabaax, ree goo xam ne àggul ci xolam, ree gu gën jooy ci moom. Mu ne ko: "Ah, man nag reconnaître naa sama erreur, nangu naa ko, nangu naa ne itam doom ji ñu jur ab jaam la, yaa ko moom. Wante dañul." Moom Rabaax di waxtaan ak Xalaf. Am na nag lu ko naqari moom Rabaax. Mu ne: "Waaw, guddi gii, lëndëmu naqar gii, kañ la fiy jóg? Suba bànneex, bëccëgu mbégte, bëccëgu liberté, kañ lay ñëw?" Xalaf ne ko: "Woona sa toskare, looy wax ni? Ban guddi ngay wax ak ban bëccëg?" Rabaax ne ko: "Jamono ji ñuy dund mooy jamono bi nga xamante ni nit ñi dañu séddalikoo ci ay classe. Moo tax mu nekk jamono ju lëndëm. Ñu jël ak ngor, am ñuñ ko jox mu di tur rekk te du jikko, am ñu ñuy tuddee ay jaam. Nit ñi ràññanti ko ci seen biir, ki kawe di xeeb ki suufe." Xalaf daldi ree ba kekku, ni ko: "Léegi daal ab làbbe nga moom daal, léegi danga bokk ci sëriñ yi waaraate. Kañ la la xalaat yi dugg? Bàyyil sa guddi gu lëndëm googu ak sa bëccëg gu fenk googu, te nga waxtaan ak man ci gone googu nga am ak sa soxna sii. Gone googu nga waxoon ne danga ko bëgg a suul, nu mu tudd ak nu mu toll? Kañ nga ko am? Ñaataat la am?" Rabaax ne ko: "Innaka la tasxar min layli wa subhi. Yaa ngi may ñaawal ci sama guddi ak bëccëg gi ma lay wax, te maa ngi lay yëgal ne wa inna layli la munjalin wa asa an nudrika injilaahu. Maa ngi lay yëgal ni sama guddi naqar léeg mu wuññeeku, sama bëccëgu mbégte ñëw. Amaana sax danañu ci àggi, wala buñ ci àggiwul itam, suñu ñaari doom yi danañu ci àggi, mu di sa doom ji ñuy wax Umayya ak sama doom ji ñuy wax Bilaal." Kon tabarakallahu mbokk yi, kon ñu dégg ne Umayya mooy doom ci Xalaf, Bilaal mooy doom ci Rabaax. Ndekki kon ndaw soo su jóge woon Éthiopie ak Rabaax moomu nga xam ne moom itam mu ngi bokk, mu ngi jóge woon Éthiopie te nekkoon Makka, ndeke ñoom ñaar ñoo jur Bilaal, saxaabi bu tedd boobu nga xam ne moo daan noddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, ndekki kon Bilaal yaayam moo doon jigéen ju rafet jooju ñu doon wax ne mooy pitax mu rafet ma te yéeme, ba Suxaym yéenewu ko woon toroxte, mu yéene ko teraanga ba dugal ko biir kër Xalaf, mu fekk fa baay bu baax, baay bu am ngor. Moom itam mu tabarkal def ci ay pexeem ba soxna soosu dund ca kër ga dund teraanga. Tabarkal la, moo tax Bilaal mënul woon a nekk ko bon mukk. Kon incha Allah ci waxtaan wi di ñëw daneen dugg, daneen continuer waxtaan wi ci diggante Umayya ak Bilaal. Tabarakallahu mbokk yi, ñu ngi woon ci histoire ndaw su taaru soosu, tabarakallahu, te baax te rafetaayam tax turam réer, Ñu tudde woon ko Xamaama ak surga bu baax boobu ñuy wax Rabaax ak ka leen boole yilif mu di Xalaf. Mu mel ni mbir mu rëy am na, ndax Rabaax moom la mu bëggoon moo di ñu bañ a toroxal ndaw si. Looloo taxoon mu proposé kilifaam ne ko danga ma koy may. Def nañu ay weer, mook ndaw si ñooy fanaan, ñooy nekk, wante mu nangu ndaw si di sangam, moom mu di jaamam. Lépp lu di xeetu taraanga jox na ko ndaw si ba mu doy sëkk. Ñu gis ci itam ne moom Rabaax moomu boroom jikko la, ndax diiru li mu nekk kilifaam mosu ko war ci kàddu lu dul keroog ba mu nammee toroxal ndaw soosu. Keroog war na ko, ndax daf ko wax ne ko dag ma koy may, su ko defee loolu di toroxte ci moom, ma gën ko mën a toroxal. Ndeke boobu am na leneen lu mu nëbb. Ñu dem ba ci biir, mbëggeel gu xóot, mbëggeel gu sincère mujj na dox ci diggante Rabaax ak soxna su rafet soosu jóge woon Éthiopie di jarbaat ci Abraha. Mu mel ni Olof dana faral di lépp ni góor mën na rëbb bis bu ne sooy, waaye jigéen su rëbbee ci benn minute sax am. Moo tax ba ndaw sa bëggee, foog naa ne mbir ma yàggul, Rabaax daldi jàng wut si ndaw si. Kon sëy bu tedd am na ci diggante ñaar ñu soppante, mu di Rabaax ak soxna su rafet soosu di Xamaama. Mu mel ni doom ju baax dana faral di jóge ci diggante ñaar ñu bëggante te rafet jikko, ndax ndaw si rafet na jikko, xam na taraanga. Rabaax rafet na jikko te itam xam na taraanga. Yàlla tàbbal na mbëggeel seen diggante, bëggante nanu. Yàlla dogal itam ci biir mbëggeel googu ñu am ca doom ju ñuy wax Bilaal. Bilaal moomu moom Rabaax nëbb na ko sangam bii di Xalaf, ndax dafa foogoon ne gor la, su ko amee waru ko annoncé sangam ne ko am naa doom. Te jaam ak la mu jur yépp sangam moo ko moom. Moo tax ba sang ba ñëwee di waxtaan ak moom, laaj ko ne ko seen sëy yàgg na yéen ñaar te amagu leen takk ndeer, yéen ñaar kan moo ci jaasir? Rabaax dafa mer ne ko luy sa yoon ci sama am doom ak sama ñàkk am doom, ndax man gor la, yaa ma goreel. Mu ne ko soo dee gor itam sa jabar ji jaam la, kon nag seen mbiru doom sama yoon a ngi ci. Seen kàddu mujjoon na tàng ci ni ñu koy weccante, waaye Rabaax mujj na xam ne moo nekkul ci dëgg, Xalaf moo nekk ci dëgg. Moo tax Bilaal nekkoon jaamu Xalaf, ndax ndeyam jaam la, waaye nag.
Cosaanawul nekk jaam, ndax ay baayam ay gor lañu woon yu set wicc, di ay buur. Xew-xewu asxaabul fiil mooy sabab ci moom mu tàbbi ci loxo ngir Xusaam, ñu jël ko indi ko ci ngir Quraysh, jox ko famille Jumax bi nga xamante ni ca la Xalaf bokk. Loolu moo ko yéegal ci njaam. Moo tax aasha Rabaxu wa Xamaama ma shaa Allah an yaisha, qad radiya min alxayaati bima qasama lahuma. Mu mel ni Rabax moomu ak soxnaam soosu di Xamaama dund nañ lu leen soob ci dund, te itam nangu nañu dogal bi leen dund bi teg, te moo di ñu dund ci njaam, am doom joo xamante ni itam jaam la. Loolu la Yàlla dogal ci ñoom, ñu nangu ko. Wante wax nañ ne Bilaal mi amoon na rakk, waaye nag rakk jooju histoire fàttaloo nañu turam, ndax kenn xamu ko. Xamoon na ne daal Bilaal am na rakk, waaye turam siiwul ci histoire. Am na itam lu Rabax waxoon Xalaf, nee na ko guddi gu lëndëm gi ñuy dund, foog naa ni dana wuññeeku ji, amaana duñu ko fekkee, waaye sama doom ji di Bilaal ak sa doom ji di Umayya mën na am ñu fekkee ji ko, te foog naa ne bu boobaa sama doom ji di Bilaal bëccëgam dana leer te yoonam dana yaatu. Mu mel ni kon loolu ilham la bu Yàlla defaloon Xalaf, muy lu mu xam, loo xam ne Yàlla ku ko yakkiwal. Ba mu koy wax, daanaka wax na ko nii rek, ndeke Yàlla dëggal na kàddu ga. Jamono di dox, jamono di dox ba guddi ga wuññeeku, fajar ga daldi xar. Xaruk fajar ga moo di yónni gi ñu yónni Sayyiduna Muhammad, mu di yonent bi nga xam ne Yàlla moo ko yónni. Mu wax ci Alquran ne Yàlla ma yónni li utammima makaarimal axlaaq, Yàlla moo ma yónni pour ma mottali tedd ngay jikko yi. Mu mel ni yonent boobu lu fi lëndëmoon moo ko leeral. Moon fekkoon nit ñi di dund fi zulmatil jahli wa shirki wal kufri. Dafa fekkoon nit ñi di dund ci lëndëmuk réer ak bokkaale akuk kéeféer. Mu génne leen ca, génne leen ci zulumaat yooyu, lëndëm lëndëm yooyu, indi leen ci leeruk lislaam. Kon mu mel ni Rabaax la mu waxoon, Yàlla nga koy dëggal. Yonent bi di woote Makka, bokk na ca ñi ko njëkk a gëm soxnaam soosu ñuy wax Xadija. Gannaaw Sayyidatuna Xadija, xale boobu mu yar ci biir këram di Ali ibnu Abi Talib gëm ko. Gannaaw Ali, góor gu baax googu di commerçant nekk ca marché ba, di ko rafet jikko, di Abu Bakrin Siddiq, daal di koy gëm. Te nit ñi ñett lañu: jigéen ñi, ndaw ñi, mag ñi. Jigéen ñi, Xadija moo njëkk a gëm; ndaw ñi, Seydina Ali; mag ñi, Abu Bakrin Siddiq. Moo tax mënoo dugg ci histoire Bilal te doo laal góor gu màgg gii di Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu. Yonent bi di woote, Abu Bakrin Siddiq moom itam di woote ni yonent bi di woote, parce que l'islam bëggul surga, responsable la bëgg. Soo nekkee jullit, da ngay jàpp ne li war yonent bi ci diine ji moo la war, te moo di jóg yow itam bay sawaar ci toolu diine, te moo di jub ba pare di juble, mu di addaawa al islaamiya. Looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni: "Balligu anni walaw aaya." Yonent bi daan na wax ne xeebu ma sax ku ma jottileel ab aaya. Looloo taxoon Abu Bakrin Siddiq mu bokk na ci ñi njëkk jóg ñoom itam di yaatal woote bi. Seydina Abu Bakr yemul sax di convaincre nit ñi, di leen dugal ci diine, waaye dafa jël alalam di jënd ay jaam, di leen goreel, di leen dugal ci diine. Mu mel ni Xalaf génn na àdduna, fekkeewul fajaruk lislaam. Rabaax génn na àdduna, fekkeewul fajaruk lislaam. Kon ñan ñoo fekkee fajaruk lislaam? Seen ñaari doom ya, te moo di Bilaal ak Umayya. Bilaal, Rabaax ko jur, te Rabaax moo doon jaam bi Xalaf goreeloon. Umayya, Xalafa ko jur. Kon léegi Bilaal dafay daal di nekk ndono ci Umayya. Umayya moo ko donnoo ci baayam Xalaf. Moo tax Bilaal nekk jaamu Umayya. Mu nekk kër Umayya, nekk fa jaam. Woote bi di tas, woote bi di tas. Ku ñuy wax Amar, doom la ci Yaasir, bokk ci famille bu ñàkk, doonte duñu ay jaam sax, wante bokkoon na ci ñi gën a ñàkk solo ci Makka. Bi ko lislaam duggee, mu dem waxtaan ak baayam ak ndeyam, ñu gëm. Mu am yéene yi dugg ca pale ba waxtaan ak Umayya ak Abu Jahlin ak Abu Sufyaan ak notable Makka ya. Bi mu ñëwee kër Umayya, fa la fekk Bilaal. Moom Ammar mu commencé di leen wax ci mbiru diine ju bees ji. Foofu nag waxtaan wu am solo dox na fa, ndax doon neen ko posé ay question, muy tontu. Bi ñu koy laaj ci mbiru diine jooju, ci la bëtam tege, moom Amar, ci jaam yi wër ñoom Umayya di leen liggéeyal, mu di ay jaam yu ñuul kukk. Nga xam ne nit ku ñuul yàgg naa sonn, waaye nag loolu la Yàlla dogal ci moom. Amar daa di wax ni diine jii di diine lislaam dafa yemale ñépp, ndax suñu yonent bi nga xam ne moom la ñu yebal, Yàlla yebal ko muy tas diine ji, wax na ne annaasu sawasiyatun ka asnaani.